Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na ko.
Fuuf doole.
La ilaha illallah.
Aja, jërë ngeen jëf mbokki internet yi, nuyu nañ leen, ziar leen bu baax, am mbégte si seen saa su nekk, di leen dalalaat bu baax a baax a baax ci seen chaîne bi nga xam ne mooy Suñu Xalaat TV. Di leen wax ngeen gën di abonné bu baax te aimé vidéo yi, di commentaire, di partager. Di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci cellule prison yi, di leen ñaanal suñu borom teggi leen nattu bi, génne leen ci jàmm ak salaam. Waaye di ñaanal way dawle yi nga xam ne dañoo génn àdduna, suñu borom jéggal leen seen i bàkkaar, xare leen àjjana fi des. Waaye képp ko xam ne dafa tëdd feebar rek, moo xam ci hôpital yi nga nekk wala nga nekk ci kër yi, ñu ngi lay ñaanal suñu borom teggi la nattu bi ba nga wéraat ak jàmm ak salaam. Comme ni leen ko faral di toppalee ci wàllu actualité, rawatina làmb, tey maa ngi fii ci Yëmbal, ñëw fi nga xam ne moom mooy, mën nañu wax sax naataange la, seet si fi benn xale boo xam ne ñu mu nekk ci làmb, ñu koy wax Bib Diop Junior, di waajal nag bis le 11. Badou Production moo ko taxawal grand combat bi nekk ci diggante ki nga xam ne mooy Karbala bu Tëngéej ak ki nga xam ne mooy Alliance bu Tivaouane Peulh. Damay bàyyi rek mbër mu nuyoo. Mbër, nuyu naa la, ziar.
Waaw, di nuyu ñëpp gaan, di siyaar ñëpp. Waaw, di nuyu sama papa, sama yaay, di nuyu sama famille, di nuyu booy nga xam ne tey jii, waaw, dañoo bàyyi seen yitte, ñoom ñëpp ñëw teew fii. Ku gis lii xam ni waaw, baax rek a am solo ko waa, ndax ñoom ñëpp a ngi nii teew, maanaam lu ma leen wan la ko waa. Waaw, di la delloowaat kàddu gi.
Est-ce que ne ko da ngaa ragal sa adversaire Alliance kii Caatu Ngéwél Junior moo tax nga dajale sa booyu koñ bi yëpp?
Waaw, tamit yaa yee xaw a dëraale de, parce que kooku noonu maanaam bis boobaa dina moom daal dama bëgg teel a wax si moom ko waa, nekk sama boobu. Bis boobaa moom dina xam ne làmb amu si cër.
Li tax amu si cër?
Li tax amu si cër, maanaam bu mag bi dañ koo defaral.
Bu mag bi, attention.
Te si moom laa jëm.
Bu mag bi avant ngeen koy defaral, bu mag bi dafa dugg Yëmbal, duggati fi Yëmbal, duggati fi Yëmbal.
Waa, ba goney ma Ba goney màggee.
Dafa xam seen sarax tamit. Waaw.
Ba goney màggee nuñ ko def.
Waaw, instant yi Diop de moo nga fa mujjee daal.
Waa, jeex na.
Mais ndax instant yi toll nii moom nga yaakaar fa mu jaaraloon ñeneen ñi du fa jaaral turandoo?
Fa mu jaaraloon kan?
Turandoo bi ñu fi jot a daal.
Billaahi wallaahi taalaay, man bëgguma di wat ci làmb sax, mais Caatu Ngéwél bu ndaw laa la wax de, bu ma ko defaralee ba pare, bu ma la defaralee ba pare laa la wax, bu ma la defaralee ba pare, sa papa Caatu Ngéwél bu mag na indaale ngembam, ndax su ma paree bu ma gaay gaawul tee wër na alxuraan si cumburkaayam laay dugg, day bërëg man far fos, ndax ñaari ngemb laay indaale.
Yow ñeme nga, yow benn gën a góor ci Caatu Ngéwél su ñoo di wax ay Caatu Ngéwél bu mag.
Ah, Buxari kooku mooy loolu, tontoo Buxari dañ koy defaral de, bakki Seydina Mohamed.
Kam sarax waa Yëmbal.
Saraxu kan?
Sarax waa Yëmbal.
Maanaam gone wax nañ ko de, ma fi yaa boo xalaat bi. Nee nañ napp rek la ñu si ëppalee.
Natt mooy lan?
Napp jën. Kese la si la ñu si ëppalee. Waaw. Kese. Te tey damaa lekk ba daw. Damaa lekk jën ba daw. Lu garaaw laa lay wax nii.
Saa arène nationale leen wax de.
Waa, arène nationale man dugg naa fa.
Waaw.
Moom duggagu fa nag.
Waaw, parce que sa premier combat da ngaa ñëw gagné fa par point.
Waaw.
Maa ngi fa woon.
Tamit sama adversaire taxawul moom, ngir yàlla li ma koy ñaan mu taxaw.
Waaw, non, moom moo xam naa lay taxaw parce que Amul tapet.
Waa, ngir yàlla na taxaw. Comme que amul tapet Yëmbal nag.
Amul tapet. Non, Yëmbal moom wóoru, mais Yoff moom xam naa ne amul tapet.
Ah, yow Yoff rek, yow Yoff rek ngay wax yow. Yëmbal nag.
Parce que instant toll nii Yoff laa fi représenté.
Ah, yow laayaan nga.
Non, pas laayeen. Bu dugg côté boobu, bu dugg ci côté tarixa, man dëkkuma foofu.
Billaahi.
Mais instant toll nii Yoff laa représenté man.
Billaahi wallaahi wa taalaahi.
Tapet yaa ngi Yëmbal instant bi.
Déggoo bu la 11. Billaahi wallaahi taala, lépp loo yor sa poste di nga ñëw baatare ma ko ñibbisi.
Ah, man de ku daan moom mën naa laa baatare moom.
Billaahi, lépp loo yor laa la wax nii sa poste di nga ma ko baatare ñëw ñibbisi.
Yow bu arbitre sifflé ndax ñeme ngaa taxaw?
Nee na ma man maay diriger. Billaahi wallaahi wa taalaahi, man arène nationale boobu noonu may jëm nii, defaguma dara nag si làmb, mais ñaanuma yàlla laa la wax arbitre génn suñu diggante ma taxaw wala ma arrière. Man tànk kanam laa am, aw ma tànk ginnaaw. Barki alxuraani karim laa lay wax nii de, man boo taxawul si digg géew bi sax fi nga taxaw dama la fay fekk si lu ma am jël. Man dof laa wéruma, nee nañ nee naa leen man la malaado bi, man dof laa wéruma, man dañ maa indi nii si làmb mooy telli telli bii laa soxla bii.
Roi bi.
Bii kese moo ma tax a jug nag. Chaque jour nag maa ngi koy wax, am nañu si ñoo xam ne ñu ngi may xeeb, ñi ñu ngi may gëm, mais man gëm naa sama bopp.
Parce que làmb demee noonu.
Voilà, man nag gëm naa sama bopp te incha allahu rabi.
Toogee nii baaxul.
In may la ko gën a toog.
Toogoon jënd yow moom.
Bu la neexee ñëwal, bu la neexee ñëwal.
Mais sa gars yi daa mel ne instant tool nii waa Yoff dafa mel ne instant tool yéen da ngeen a waa Yëmbal dañoo yóbbu, waa Yoff dañoo yóbbu seen fidi moo tax.
Barki
Alxuraan ma ñëw instant tool nii ngeen mel ne ku
Kan xam nga ni ñii maanaam xam nga ni ñii li tax ñu toog nii quoi, ñi maanaam dañoo firi, maanaam ñii firi nañ, déggoo, ñii dañoo firi firi waaw.
Maanaam ki mooy malaado bi. Firi seconde rek sa noonu soo ko déggee, maanaam ki mooy malaado bi ba bis ba.
Waa Yoff ngeen di dajanteel de.
Yow da ngaa fekk ñu ñi nga xam ne làmb da leen a bàyyi, nga ñëw jéem a dugg foofu muy Yoff.
Kan la làmb bàyyi? Kooku lan la fi def?
Ah, Caatu Ngéwél instant Fa turandoo ba jaar fa lay jaar de.
Lan la fa def? Fan lay jaar? Fan lay jaar?
Ah, fan lay jaar? Ah, biir arène nationale.
Kooku fu muy jaar si man? Ah, kooku na ñëw ngemb ma daan ko waaye mu dem ñibbi waaye ah.
Xam nga adversaire bi de.
Man dama koy bëgg a xiif nii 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 sax, barke alxuraan karim. Est-ce que àndoo leen yéen ñaar sax duñ ñëw ñu jàdd ni nga géwal ñu?
Mën na nekk de.
Waaw, aca anam.
Nga xaar kon bàyyi ma woo ko après.
Waay yow.
Ah.
Ñun duñu ay tapet. Ah, ñun yëmbal lañ dëkk, barki alxuraanu yàlla ji. Ñun yëmbal lañ dëkk.
Am na ay tapet.
Maanaam ku bañ li nga doon daa fekk nga gën see ñaaw. Déggoo, ku bañ li nga doon daa fekk nga gën see ñaaw.
Taxul nga am fit.
Ki bañ li nga doon daa fekk nga gën see ñaaw, te ñun ñaaw ñu si. Ñun ñaaw ñu si de. Wër na alxuraanu yàlla ji. Waaw, du profité di nuyu sama turandoo Bib Diop. Di ko nuyu bu baax, di nuyu sama mangal kooki ak Tirbo. Maa ngi koy ñaan yàlla defal ko ndam ak soldaaru yëmbal. Maa ngi ñaan tamit yàlla defal leen ndam ak képp kuy bëre yëmbal fii, yàlla la yàlla may ndam. Waaw, di sant nag ñëpp. Waaw, di bàyyi xel tamit, di bàyyi xel tamit suñu waaji papi. Waaw, di ko ñaanal yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana fi daw si. Waaw, heure bu ñu dëkkee micro nag, waaw, suñ xel du mës a jug si moom. Ak ñeneen ak ñeneen ñu fi jóge ñoo xam ne ñii suñuy maam lañ woon, ñii waaw suñuy mag yooyu, ñuy ñaan yàlla xaare leen àjjana. Tey jii lamb ji ma jëm nii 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 nii, tey jii di si bëreet sama deuxième combat, ñu jël drapeau teg ko sama loxo. Maanaam lii lu ma ay mag waxoon la, te su ma seetloo ñaari mag yooyu noonu waxoon ma ko, ñoom ñëpp isaan yi ñu ngi si biir suuf. Te fexe nañ ba dénk ma ñaari kaddu yooyu noonu ba pare doo koy dugg biir si suuf si. Billaahi wallaahi wal kitaab, moo tax mënoo comprendre sax yow. Maanaam su may bëgg a wax si ñoom sax damay bëgg a tur rongoñ quoi. Waaw, moo tax laaj ma beneen question quoi.
Mais nooy waajalee arène nationale la 11?
Waaw, lu neex rek, lu saf sap. Waaw, waaw, ñooñ duñ si dara. Eh, déggoo de, kooku bu ma wuy ma wuy ma wuy ma, bu ma tuurewee soowi, bu ma tuurewee soowi ba daw, dina xam ne moom lébu gi amu si wàll. Ah, di profité di nuyu tamit Papa Yada, sama idole, sama idole. Ah, maa ngi koy nuyu si kan. Waaw, Papa Yada jox na ma ko. Barki alxuraani karim, dañuy lamb ba fajar, ñun dañuy lamb ba fajar. Ñun boo ñu gisee xam ne ñun pare nañ. Maanaam bu doon suba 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 dañuy dem bëre ko indi ko fii, incha allahu rabbi. Te yëmbal drapeau bi lañ soxla, incha allahu rabbi dama fi indi drapeau bi.
Mais ci côté entraînement noo ko waajalee? Ñaata séance nga doon ngay entraîné?
Pare nañ fépp, suba ak ngoon. Instant bi nii nii nii, boo paree nii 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 laa la wax de, du ma toog sax di naan ay ataaya, damay jaar nii léegi léegi, te du ma tal sax simeeku, damay dem léegi léegi wut sër léegi takk ko dem contact yi.
Nee na ma de mën na yóbbante na, nee na ma ne ko lu mu gën a entraîné moo gën si moom.
Lu ma gën a.
Loo gën a entraîné.
Ah, baax na.
Nee na da laa xeeb.
Ku nekk na xam boppam rek.
Nee na da laa xeeb. Parce que ba leen ni président de nee na moom li mu gis nii ne yaakaaroon nag beneen mbër lay.
Waaw, loolu foofu la koy wax maa moom bañ jàkkaarloo amul làmmiñ bu mu waxee mug la def, te bis boobaa ne naan tekk ba ma jàpp ko daan ko.
Parce que boobu noonu wax ji waru ko foofu.
Wax ji waru ko.
Mais nee na le 11 moom.
Kon lu muy bàyyi ba nga lu muy bàyyi ba ma dem.
Le 11 boobu, le 11 moom lépp lu fay neex moom moo ko fay def.
Moom moo ko fay def, moom la la wax. Ah, jóge na si taxaw déglu ma. Léegi moom léegi déglu moom isaan yi jóge na si taxaw déglu ma. Déglu la moom isaan yi jóge na si taxaw déglu ma, dañu moon day taxaw déglu ma, man li fay neex man ma def ko, ma ñëw daanu. Léegi mu ni waat moom li fay neex moom moo koy def.
Parce que lamb la dana, parce que lamb bu nekk ku ci nekk rek xam nga.
Waaw, nañ waaw, bu ñuy wax nañuy xool li ñuy wax. Man maanaam boo li ngay signature boo ñëwee da nga koy jëfee. Man musuma taxaw sama mënoomu góor ne ko lii nii lii nii bu bis boobaa dama lay def nii.
Mais yow léegi.
Waaw, bu jotee damay dox sa kaw lu ma am jël.
Yow léegi bu arbitre
Bu arbitre sifflé laa la wax ba ma teg sama tànk ndeyjoor dama koy song. Barki alxuraanu yàlla ji, billaahi wallaahi, bu la neexee nga far ma. Te billaahi damay dox si kawam jàpp ko daan ko.
Dinaa jàpp, dinaa calculer.
Billaahi, yéen ñi seetaan télé bi ñëpp laay waxal, bu yoboo ngeen capturé lii, bu arbitre nee prix man may dox samay tànk dem jàpp ko, tëral ko nànk, tëral ko nànk.
Passé da ngaa jeexee par point, dem nga ba temps bi jeex.
Waaw.
Sa prolongation nga gagné. Su ma juumul.
Waaw, parce que ki may bëreel.
Par avertissement nga gagné.
Ki may bëreel fu ñu sifflé si digg géew bi, fan la dem taxawee ji? Ca saako ya. Waa saako ya taxuñoo jug nag, si digg géew bi ñu tax a jug. Waaw, baax na, maa ngi koy déglu.
Xam naa ne kon lamb ji moom ñaata kon moom 5 minutes du ko diire de.
5 minutes, une minute sax nga naan ma ay nii. Kooku benn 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 laa sekk ak moom benn.
Mais bi ko confiance.
Barki alxuraani karim, confiance laay yàgg am ba fu ma toll confiance laay am.
Xaaral laa dee.
Dee ku may dee ama lan dee lan? Waaw, ñun suñ bopp lañ gëm. Nit bu ñëwoon wax ma ne ma nii ngay def daan ko sax, man dégluwuma loolu. Man li ma jàng xam ko laay def. Waaw, man nag bëre dama ko doon si samay mag, samay maam. Waaw.
Mais Noo koy waajal ci côté mobilisation?
Man bërentuuma.
Parce que lamb léegi mobilisation la, promoteur yi loolu lañ bëgg. Ku ci mel ne ñoom Badou Mbaye, gars yi buñ sañoon mbër mu ñuy tëggal day nekk mbër moo xam ne day mobiliser.
Badou Mbaye nee naa ko man maa lay fay. Badou Mbaye moom laa la wax. Boo ko yeewoon si ay nelaw ne ko ku lay daaneel mun la Bib Junior. Maa koy fay ba mu xam ni fay naa ko. Te barki alxuraani karim li fay neex maa koy def, naa mobiliser stade bi. Déggoo man man maanaam.
Nee na moom képp ku ci mobiliser bi bu amul sa peut-être combat am, grand combat bi yow la koy jox.
Kon dama xam ne maa doon grand combat bi incha allah. Maanaam li nga may laaj ñi daa fekk ma xam ko ba pare. Moo tax tontu bi du xalaat quoi. Déggoo ma ne ko, déggoo ma ne Badou Mbaye surprise nga ñuy defaral. Ah, ku mobiliser yaa ko moom. Ma ne ko loolu maa koy moom. Badou Mbaye noonu wax naa ko si jour jàkkaarloo bi, suñ première jàkkaarloo. Ma ne ko lu fay neex ah maa koy def si côté mobilisation li ñu tegal si moom ñu ñaar ku si lii jël ko, man maa koy jël bu soobee Yàlla.
Waaw kilifa, waaw. Waaw moom Caatu Ngéwél leen lañ koy wax, dañ koy may woon dàq ko six. Waaw kii mooy Bib Junior borom bali yi, dañ koy may woon dàq ko six laa la wax. Waaw dàq ko six. Waaw kii mooy Bib Junior borom bali yi, moo jël bali jox ko Aari Firi, Aari Firi këjëb jox Jine, Jine këj Jine dëgëre na jox Buga, Buga yeew jox Kalaamu, Kalaamu taal jox Njaago, Njaago mooy taal mooy fay ko. Ñun duñu ragal. Ñun yëmbal lañ dëkk. Yëmbal lañ dëkk. Vert jaune. Waa lamb ji, lamb ji. Waa lamb ji, lamb brésilien la, brésilien yi. Waaw laatal jinne la mooy brésilien yi. Lamb ji lamb brésilien yi, vert jaune yi. Waaw. Waa déglul moom leen rek lañ koy wax, leen lañ koy wax. Caatu Ngéwél ñu lañ lay may woon dàq la six laa la wax. Ngay dof doflu nii ñun du ñu nag yow sax xam nga lañ soxla. Mbëree sol jàllaabe borom ñaari bul xuur yi bu ñëwee bi taab seen bul xuur yi ba lañ dem. Kii moo leen si gën a soxor. Kii mooy Bib Junior borom waa yow kii mooy borom bali laa la wax, borom bali.
Waaw di leen wax ne nag lépp lu fi baax rek Yàlla la, lu bon rek ñun la, voilà ñoo ko sañ quoi, voilà.
Waaw Muxuri moom di nga wax ne ko gëlla undu gëlla kiling fu ñu woo ñu wuti te muy jaay imbécile parfois dañ koy gém. Waaw Muxuri lañuy wax, Muxuri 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 maanaam di la wax la on lépp lu ñu xonet yëpp, lu ñu xonet yëpp, maanaam lépp loo xam dañ ko xonet laa la wax. Barki alxuraan si sa kaw lañ koy këpp. Barki alxuraan karim di la wax gëlla undu gëlla kiling foo ñu woo ñu wuti la. Booy njaay imbécile foo dañ lay gém. Aa ngi dégg ñu naan lakal tat indal vëp vëp dem vëp ñëw nu mu demee tampi maanaam ñombe bàyyi nii. Ki mooy malaada bi wóor na Sëriñ Bamba Mbaaxe moom ragalul de. Maanaam dañ ko àndee maanaam petit ba grand. Yaa ngi dégg ñu naan one ba six, maanaam moom dañ ko àndee petit ba grand. Maanaam lu mu capable xam naa ko, lu mu capable xam naa ko. Wóor na Sëriñ Bamba Mbaaxe laa la waajal di demee. Xanaa déggoo li ma la wax? Ñun si barax yi lañ daan foowee, si barax yi maanaam ku naanul ndoxu barax doo ñu daan, ku dul naan ndoxu barax doo ñu daan. Ah dégg moom na moom napp jën la ñu ëppale, maanaam moom mooy napp jën dañuy jox ñuy lekk. Maanaam ñu ñooy noobale, moom mooy napp dañuy jox ñuy lekk. Xam nga ñu la lañ sega moom ah dof, xam nga ñu la lañ sega yow man la ñu dem ba aarin ba ma firi la njugu taari nga daw. Loolu laa sega yow, à part ça sega maa yow dara. Defal la neex loo mën a def da ngay daanu, defal la neex da ngay daanu. War na Sëriñ Bamba.
Waaw kooku doolam boobu noonu pour puub la quoi. Yow sa doole boobu noonu pour puub la, yarul let. Ñun xam nañ sa sarax. Sa sarax benn gul la, Seydou Ba moo koy jël yëngal. Yarul let. Dégg nga?
Waaw wuy ma, waaw wuy ma, waaw wuy ma. Wuy ma, maay jégalu ko waa, maay jégalu. Maay jégalu. Damay profité di sandaala waa Almadi Toura. Man aw ma ñu dul ñii ko waa, noonu la demee nag, ñu ngi si ginnaaw nag. Maanaam instant mënuñoo wax ko waa ay mbir. Noonu la demee, ñun yëmbal lañ dëkk si sang bi la. Ñooy ànd si lépp, noonu la demee nag. Di profité di sant nag sama sëriñ borom daaru, di sant borom baax bu wér. Borom baax maa lay sant bu wér a wér a wér, borom daaru afiya maa lay sant bu wér, di sant maam Seera Fall lu wér a wér a wér a wér a wér. Waaw di ñaanal ñëpp jàmm nag. Waaw noonu la demee nag.
Yow loo bëgg a wax? Mais nag yéen xanaa moom instant kan si ah xaaral may la.
Waaw yow Caatu Ngéwél lu ñu lay wax yombul. Sa maam nee na àdduna bàmmeel la, néew lay dundee. Yow buñ la jàppee xam nga ne yaa njëkk a dem nag gaan. Waaw.
Yow loo koy wax?
Kala.
Caatu Ngéwél.
Waaw Caatu Ngéwél amul lu ñu koy wax. Da wax ñun suñu lu suñu bët may. Suñu fit duñu ko xañ.
Yéen am ngeen fit kon?
Ma ne lu suñu bët may. Suñu fit duñu ko xañ.
Est-ce que am ngeen fit yéen?
Ceebu da dañuy añee laal geresu gaynde dem. Jàmbaar yi bëgg jàmbaar. Kaay dem Bàq ya moo ñu gënal kaay dem France. Woon na Alaaji Fallou Mbacke. Kii xam lu nekk si moom moo tax ñu koy topp. Ma ne kaay dem Bàq ya moo ñu gënal kaay dem France.
Ma ne Bàq ya waaye Bàq ya ku dem doo ñëwaat.
Waaw. Ale lañ xam retour.
Waaw.
Ma ne dem France moom a gën a dem Bàqee.
Waaw, yow nga wax. Mais ñun ragal ñu dërëm suñu àdduna. Ñun ragal rek dañuy tooñ. Yëmbal fii la pax bi nekk, kàmb gu màgge. Waaw, noonu la demee nag. Cëri ji waay may ko lool.
Di profité du nuyu nag waa Pekes, waa Ngaay, waa Njukki, ñëpp maa leen di woo. Ñoom ñëpp maa leen di woo bu baax a baax. Dégg naa nag ay naaxu minicar lañ ma tegal foofu. Noonu la demee nag, raaraa bi te lu xonk bi nank nank rek, incha Allahu rabi. Di woo waa Yëmbal. Waaw, di woo Baabu Naar bu baax mu ñëw jàpp si làmb ji, Seydou Diallo. Waaw, Seydou Diallo na ñëw jàpp si làmb ji bu baax a baax a baax. Di woo samay autorité ñëpp ñu ñëw jàppale ma, incha Allahu rabi. Waaw, di wax Cheikh Faye sama géwal. Waaw, point de presse bi le 8 juin la. Noonu la demee nag. Waaw, waa Firi laa, man foofu laa yaroo. Mën naa ne man fii laa juddoo naataange, mais firi lépp firi laa ko defee. Maa leen di woo si làmb ji ñoom ñëpp, di si woo waa Boo Xalaat, man double nationalité la. Di woo waa Boo Xalaat ñëpp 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 ñu ñëw si làmb ji. Waa zéro heure bi mafia njaago yi gu njaa yëpp na ñëw nag, incha Allahu rabi. Noonu la demee nag, waaw.
Loo yóbbante?
Loolu rek lu ma koy yóbbante. Waaw, na ñëw, na ñëw, na ñëw. Waaw, kii suñ papa la, kii suñ papa la. Maanaam ñun maanaam xoolal ndeysaan, maanaam ñun bu ñuy bëgg a def lenn sax moom mooy ñëw teg ñu si yoon. Suñ papa la. Waaw, suñ papa la de. Waaw, ñu ngi koy ñaanal jàmm nag. Waaw, daara bi dañuy ñëw, dañuy ñëw. Ñun isaan yi nii mooy loolu noonu. Ñun maanaam quoi, ñun làmb rek la ñuy topp. Waaw, fa dëgg Yàlla moom làmb ñu ñor. Waaw, dañuy tëdd sax nii di bëre. Lu garaa laa lay wax nii. Sama adversaire lu ma koy wax mooy ngir Yàlla. Xool ma fii laa la wax Buxuri. Dëggoo de, bu arbitre soufflé laa la wax taxawal, bul daw, ngir Yàlla rek taxawal. Bu ma la jàppee fët laa lay def si gaa. Man du ma tardé samay supporter si dara. Man xam la laay jooy, man jàppante rek laay jooy kese. Man jàppante nga jàpp nga bëgg ma bëgg kese, ngay wut may wut, loolu léegi laa bëgg, mais bëgguma ay jàpp di rasu yi di arrière. Ngir Yàlla rek dimbali ma nga taxaw, bu soobee Yàlla ma jàpp la daan la. Billaahi wallaahi wa taala, na taxaw rek, man na taxaw rek, taxaw kese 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 laa bëgg, na taxaw kese. Ah, après lu fay neex na maa koy def. Moom du bëre, du maanaam moom du def dara. Maanaam kooku yow da lay leer ne yow mii sax yow leer na yow yaa gën a xam ni kooku day ñëw daanu. Yow xam nga si dara de, xam nga si dara. Voilà, yow man rek man ngay topp. Na la demee nag, waaw.
Gars yi bi ngi noonu, tey maa woon fii ci Yëmbal, ñëw seet si fi champion bi Bib Diop Junior, di waajal nag bis le 11, le 11 juin. Nekk journée boo xam ne kan si loo bëgg a wax yow? Yow loo bëgg a wax?
Kii moom suñ ko jàppee du suñ ko jàppee, billaa wallahi lamb day jeex wana seen daam.
Moom kay bu leen jàppee tamit làmb ji jeex moom.
Waaw.
Moom bu leen jàppee làmb ji jeex.
Parce que benn jooy lañ koy jooy.
Déedéet, moom nag du tus, suñ ko jàppee nag na waaj wallahi nag.
Ah, noonu la demee nag.
Ah, moom na ngemb sax, moom nag na ngemb na ñëw. Bib Junior mu ngi nii, waaw, malaado bi dof fi. Wana Seydina Muhammad. Waaw, man tapatuma xaw ba noonu.
Ah, noonu la demee nag. Koo koy Bamba, Bamba ndeysaan, kii sama rakk la, sama lépp la. Bamba champion la ko. Waa lii mooy firnde ne nag ndam li ñëw na, incha Allahu rabi. Di la wax ne nag sama maam dani tubaab bu solee lu cëkk du raf la taati féex lay wër. Noonu la demee nag, ñun rafle wuñ dara. Voilà, boo gisee ni ñu mel nii, ah, gisoo ñu ñëpp ay taalibe lañ, yaa ngi gis, yaa ngi gis ñu ñëpp ay taalibe lañ, ñoo yem lépp. Noonu la demee nag, waaw.
Mbëxëri, yow moom amoon lu may waxal yow. Yow nee naa la yow doo entier damit nga te damit bu nga yor baaxul. Ñun ñoo yor deux couleurs yi, ñëpp moom la ñuy wër deux couleurs yi. Yow kenn du la wax yow bib yow yee dawoo dara.
Gars yi mi ngi noonu, loolu la leen indiloon fii, fii ci Yëmbal, ñoo seeti fii champion bi Bib Diop Junior, di waajal nag bis le 11 juin, nekk journée boo xam ne Badou Mbaye, borom Badou bu jeexee jeex na rek ndeysaan, moom moo ñu woo foofu le 11. Diggante Karbala la moo war a bëree grand combat bi ak ki nga xam ne moom mooy Alliance bu Tivaouane Peulh, nekk journée boo xam ne journée espoir la. Badou Mbaye daal ñu ngi koy ñaanal. Waaw, Badou Mbaye tamit ñu ngi koy ñaanal bu baax, bisam bi suñu borom def ci résultat total total bu baax a baax a baax, di ko si ñaanal bu baax. Mais mbër nee na day def point de presse nag la le 8.
Waaw, le 8 gaan, waaw, le 8 gaan. Waaw, Baye Fall yëpp nañ teew gaan, incha Allahu rabi. Waaw, di si woo waa Baye Daaru yëpp nag, Mama Rema Sey, di si woo waa Baye Aziz Fall, waa Mbawar ga. Waaw, ñoom ñee nañ ma. Waaw, Gonesa bi ñoom ñoo koy génn, ay xiin la ñuy takk. Ñun Mama Rema Sey rek lañ gëm, leneen lu Mama Rema Sey bëgguñu. Noonu la demee nag. Di leen wax ne ñun buñ demee bay wàccee jabar sax ay yii nii nii, ñun ci Baye Fall rek. Noonu la demee nag. Point de presse bi le 8 juin la. Yéen ñëpp na ngeen ko teewee, incha Allahu rabi, si tëli koro bi naataange. Noonu la demee. Di si profité di nuyu nag Bamba alkaati bu aseg naa, maa ngi koy nuyu. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, champion la, jàmbaar la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, Bamba alkaati. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, voilà.
Waaw, boo nuyoo alkaati, boo nuyoo Bamba rek, maa ngi fay jaare nuyu waa fekk Kalaamu ak ñoom Mbaye Gueye ak waaw ak gars yëpp, maa ngi leen di béggee bu baax. Waaw, waa commissariat police bu yëmbal ASECNA bi. Kon gars yi, rendez-vous ak beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.